Ginnaaw bu ñu sante Yàlla, Conseil constitutionnel lu mu def rek mooy lu ko yoon sant. Te waxoon naa ko ci Assemblée nationale, nee naa Assemblée nationale amu leen sañ-sañ, yoon mayu leen benn sañ-sañ yéen ngeen mën a jël décision pour da ngeen di proroger mandat wu président Macky Sall. Te lu ngeen bëgg a def nii, te ñoom ñu mujjee ko def, teg ci ànd ci ak jaay doole, moom le Conseil constitutionnel tey dàq ne loolu mënul nekk. Wax ci nag mooy lan? Mooy président Macky Sall lii di cëpp mooy mu xam ne ni que Sénégal république la. Sénégal république la, ku tudd république rek yaa ngi tudd constitution. Te constitution moom président Macky Sall bu muy wootee référendum, référendum bi moom nee na ci mbiru limitation de mandat ak ci mbiru durée des mandats, nee na amul benn mbindeef buy dox ci kaw suuf si bu ko mën a remettre en cause. Ba Sénégalais yi ànd ci ak moom, ñu wotal ko wii. Ñun ñii, ñun ñu àndoon ak Khalifa Sall, ñu wote woon non, ñu ñàkk élection yooyu, ñu ñàkk référendum jooju. Donc tey président Macky Sall, lu may sàkku ci moom, na respecté kàdduwam. Te ñun ba ñu nangoo tamit dem ci dialogue bi, waxtaanee ko ci biir opposition bi, dem ba ci Koundaar kàmb dugg palais, fësalaat suñu kàddu yi, nekk lu ñu fi indi mooy bu ci njëkk da nga respecté constitution bu la mayul sañ-sañ ngay wut wala ngay yoral troisième mandat. Bu ci tegu mooy na nga may ñëpp afiye ñu mën a bokk ci élection yi. Au passage, maa ngi sant Yàlla parce que maa ngi dégg yenn mbokk yi ñu ngi leen di libéré, leen di bàyyi ñu génn ci kaso bi. Parce que dañ leen jaayoon doole, lu may wax ci tamit. Kon ñu ngi ciy sant Yàlla. Bu ci tegu, Macky Sall, ba ñu demee di waxtaan ak moom, dañ ko ne yow waxu troisième mandat bi, il faut nga nangu nga yàbb ci, da nga ciy yàbbi, teg waxtu bi ci suuf. Kon nag tey man suma problème mooy kan la fital Macky Sall, kan la dooleel Macky Sall ba Macky Sall am sañ-sañ bi def lu mu def nii ba ne di élection yi dama koy randal te damay wote dialogue. Ñun waxuñu ko ñun bëgguñu dem dialogue, wante dem dialogue pour reporter élection mënuñ ci ànd. Macky Sall bu xool nan la ñu mën a jàppale Macky Sall, nan la ñu mën a dimbale Macky Sall pour mën a dimbali Sénégal, pour que Macky Sall jël élection yi teg ko ci yoon, nangu nañu toog ak moom ci condition yooyu, mais pas pour yeneen discussion. Mais décision Conseil constitutionnel, mais su Conseil constitutionnel génnoon beneen décision, mais boobaa dañ koy ñaawlu, parce que Conseil constitutionnel ci boppam, ba Macky Sall doon fooyee xelam dem ci Conseil constitutionnel ne ko damaa bëgg a wàññi suma mandat, jële ko 7 at indi ko 5 at. Conseil constitutionnel ne Macky Sall: yow mandat bi du sa moomeel, yow mandat bi munoo ko laal, li mandat président la, munoo ko laal ba abadan, c'est fini. Kon tey Conseil constitutionnel lu mu wax Macky Sall, mais moom la tey moom la confirmé. Te moom laa wax Assemblée nationale, j'ai dit à l'Assemblée nationale du Sénégal: vous n'êtes ni habilité ni outillé à pouvoir proroger le mandat présidentiel et vous n'êtes pas non plus habilité à pouvoir reporter une élection présidentielle. Moom le Conseil constitutionnel confirmé tey. Moo tax wax ci tey mooy képp kuy acteur politique ak foo munti bàyyeeku, soo demee waxtaan ak Macky Sall ba nga fital ko wala ba ngay koy jàppale muy wut nu muy yoonalee demi troisième mandat wala troisième mandat, tooñ nga askanu Sénégal ba ci kanamu Yàlla. Parce que loolu lu ma mën a yee Sénégal ginnaaw ay fitna, maa ngi koy biiralaat fii. Nee naa Sénégal du ay homme politique rek fi nekk. Am na ñeneen ñu fi nekk te Yàlla baaxe leen doole. Ñooñu mën nañ jóg ba fokk ci nguur jooju. Te mel ni Macky Sall dafa am lu mu namm ci dëkk bi. Su nekkee nag loolu la Macky Sall namm ci dëkk bi, moom tamit mi ngi tooñ askanu Sénégal ba ci kanamu Yàlla. Parce que Macky Sall lu muy def nii, su ko président Abdoulaye Wade defoon, du mës a dëkk président de la République. Kon cëram du lu muy doxee nii. Cëram mooy no xoolaat taxawaayam, xoolaat boppam, xool lu ko Sénégalais yi ji ak mu xool Yàlla ak ëllëgu Sénégal te teg élection yi ci yoon. Loolu mooy dëgg. Mais dëkk bu ñuy woowee république, wax dëgg Yàlla, amul lan la politicien yi teg ci kaw table yi wala lan la ñuy teg ci table. Constitution lu mu wax, moom la Conseil constitutionnel Biiralaat tey nee na lii la constitution wax te élection yi mun leen ko dàq. Kooku du coalition Khalifa Sall, du Benno Bokk Yaakaar, du Massamba, du Mademba. Ñun ñëpp ay Sénégalais, dañ ko war a respecté. Jullit boo gis suñ ko tegee alxuraan, amul lu mu ciy teggi, amul lu mu ciy yokk. Catholique boo gis suñ ko tegalee Bible, amul lu mu ciy teggi, amul lu mu ciy yokk. Maintenant nag wax ci mooy lan? Ndeyu mbilli bi mooy président Macky Sall. Comme ne nag waxoon na nañ ko ñaan ci njëkk, man mii Barthélémy Dias ñaan naa ko ci njëkk ñaar ba ñetti yoon, ne ko sa rakk ay wax ak yow, maire de Dakar ay wax ak yow, acteur politique ay wax ak yow, Sénégal wàccoo nañ ak yow, dañ laa ji teranga, yow yaa ñu nar a delloo njukkal te lu ngay doxalee nii sa cër. Maintenant wax ji mooy lan? Dama bëgg a wax ci leer.
Oui.
Képp kuy homme politique, quelles que soient les difficultés de l'heure, amoo sañ-sañ, amoo droit mën a jox Macky Sall mu am fit ne day wuti demi troisième mandat wala troisième mandat. Président Macky Sall moom kese la yoon may sañ-sañ muy convoquer élection par un décret présidentiel. Convoqué na ko, il n'a aucune raison de sortir un autre décret pour abroger ce décret-là. Yoon mayu ko ci ay sañ-sañ. Parce que dëkk bi amul benn difficulté, institution yépp ci dox, te Conseil constitutionnel, ils n'ont fait que dire le droit.
Oui.
Et le droit s'applique à tout le monde, en commençant par le président de la République, monsieur Macky Sall.
Jërë ngeen jëf yéen ñi safoo site internet bi di Buzz Actu 221. Nuyu nañ leen bu baax, jaajëfal leen ci kóolu tege sopp bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp. Bu leen fàttee abonné, di bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i info.
Naaw pousse bi nga xam ni fii di Conseil constitutionnel daal dinañ pousse li nga xam ni moo doxoon ci ñaari décret yi la bii ci ki président Macky Sall ngir annulé li nga xam ne moo di élection yi ñu jëm yemoon dimanche 25 février 2024 gilee ni ngi démb, ak bi nga xam ni moo di assemblée modification bi jëmoon ci article 31 bi le. Loolee sax ginnaaw Assemblée nationale daal di voté boobu le loi, mu nekk mbir bi nga xam ni jamono jooju mën nañ ne dëkk bi xawoon na yëngu tuuti, waaye la wala sax semaine googu la dëkk bi yëngu woon na tuuti ci diggante ñi nga xam ne ñoo di Sénégalais yi, ngir kat daal di xam ne bu baax a baax ñaari institution yi le dafa nekk ay institution yi nga xam ni ñun ñoo leen ko dénk, ñoo ko dénk, ñoo leen ko dénk. Waaye nag dafa mel ni askanu Sénégal gi le ñooñu ñi nga xam ni ñoom ñooy dénkaate, dafa mel ni ñi ngi ko dénk amuñu ak yelleef benn yoon ci ñoom. Muy bi nga xam ni moo di Assemblée nationale, saa su ne député yu fay nekk askanu Sénégal ñoo leen di fal foofee, waaye dafa mel ni ñoom ñenn ñi taxawul ñu benn yoon ñii di Sénégal yi le. Waaye ba ci des tamit mooy président Macky Sall, ginnaaw tey jii njiit réew bi mu doon, mën nañ ne askanu Sénégal ñoo ko teg, waaye mën nañ ne tey jii le safloowul benn yoon li nga xam moo di Sénégalais yi ci ñenn ñi le. Tax na sax Sénégalais yu bëri daal di ñaxtu ci loolu ba tax ñu wàccoon ci terrain bi ngir kat dimanche 25 février ak lu mënta am ba am coow li warul tax mukk benn yoon président daal di pousse li yooyu élection. Mu juróon ay coow bu baax a baax. Tey ji li ngi ni démb fi nga xam ni moo di Conseil constitutionnel bi nga xam ni moo bokk atikaay yi gën a kawe fii ci mim réew du Sénégal daal di xamle bu baax a baax yooyu la mbir résulté na ko bu baax. Tey ginnaaw résulté boobu léegi kii nga xam ni moo di maire, député maire bi le di wéy turu Barthélémy Dias, nekk ki nga xam ni tey jii moom Barthélémy Dias nekk bokk fi nga xam ni tey coalition Khalifa 2024, waaye tamit nekk ki nga xam ni tey jii mooy directeur campagne am bi le daal di addu fi nga xam moo di suñu naataango TFM yi le ngir kat joxe bu baax a baax mbégte ak contentement moom bi nga xam ni tey justice daal dina renduwaat peuple bi le. Waaye tamit nekk mbir bi nga xam ni tey jii rek kii di Macky Sall ñàkk sañ-sañ bi nga xam ni ak ñàkk respecté kàddu yi nga xam ni ginnaaw dialogue bi amoon waxoon nañ ko ne ko kat président fexe la tout nga prononcé wu ci li nga xam ne troisième mandat, waaye tamit fexe la tout élection yi nga def ko mu jaar yoon, ki képp ki nga xam ni moom la Sénégalais yi wóolu daal koy fal. Te loolee ginnaaw bi nga xam moom président daal di nangu daal def li nga xam ni mooy retiré na candidature am bi troisième mandat bi la, waaye ba léegi mën nañ ne xelam jugul woon benn yoon ci yile mbir muy élection yi ñu jaar di jëm. Ba tax na ci yooyu la élection mën nañ ne toogaanam gën a baax bu baax a baax le président tax na ginnaaw bi mu tànnee kii di Amadou Ba mu jiite coalition bi le. Waaye nag ci biir bopp la mbir gis nañu bu baax ñenn ci ñu bëri ci ay ténor coalition boobu dañaa jógee foofee ci Benno Bokk Yaakaar wala ci APR gile, mu nekk ci mel ni Boun Abdallah Dionne ak ñi nga xam ne xam nañ leen bu baax a baax. Waaye ginnaaw jee loolu mën nañ ne ginnaaw tey jile mu mel ni kii di président Macky Sall dafa manque am manque de confiance bi nga xam ne amee na ko ci Amadou Ba, ginnaaw sax feddal na ak colère ci leen ci conseil des ministres. Waaye nag lu mënta am ba am tey jile mën nañ ne Barthélémy Dias moom député maire bi le nekk na ki nga xam ne directeur campagne bu nga xam ne moo di Khalifa 2024 addu bu baax xamle kii di président Macky Sall yëpp daal nekk ko waxoon lu jiitu. Waaye nag mën nañ ne Conseil constitutionnel dafa indiwaat jàmm ci mim réew du Sénégal, Conseil constitutionnel dafa indiwaat li nga xam ne moo di salaam ci mim réew du Sénégal. Bu leen di fàtte abonné, aimer, partage, commentaire.